Déglu bu baax a baax. Fonk suñu entraînement tamit bu baax a baax. Lu làmb laaj ñu koy def, lu làmb bañ ñu bàyyi ko. Waaw, di ñaan Yàlla ñu continuer lancé bi, incha Allah.
Am na ci internet yi ñu ne yaa Coly Faye, yaa Coly Faye deux.
Waaw, Coly Faye instant yii def nañ, Yàlla wërsëgal, am nañ six combats, six victoires.
Waaw.
Coly Faye dañ koy ñaan rek, suñu grand la, dañ koy ñaan mu may Waaw, parce que instant moom jot na gars yi may.
Da ngeen koy tàllal loxo quoi. Da nga koy baab quoi.
Non, moom xam nga rek, moom suñu grand la, mooy loolu.
Waaw.
Waaw, te la nañu làmb rek. Sport la rek.
Waaw.
Waaw, war nañu mën a may chance pour ñu bëre ak moom. Parce que foofu fu ma tourné instant loolu, mais bëri sooy jël mbër, foog nga jël mbër bu ñëpp xam. Parce que boo bëree yaa ngi bëree, yaa ngi daan, mais xam nga rek. Parce que instant am na fi boo yoo xam ne cinq combats la ñuy bëree, mais mooy loolu. Waaw, ñun dañuy indi mbooloo, dañuy suñu jugoo dëkkay jug.
Waaw.
Waaw, comme ñun war nañu mën a bëre.
mbooloo Te bi léegi mbooloo la gars yi di tëggalee gars yi combat. Léegi presque mbooloo. Léegi dañuy ñëwaat si yow léegi parce que bu ñu gars yi kalele sa combat ak Sawalo na régime bi ni ko mais Cheikh, seen bëre bi ngeen combat bi ngeen bëre MMA bi te ñu wane ko léegi ak contre la ñu bëgg Sénégal la ñu xamul boobu combat ba lu ko indi, ban logique moo indi boobu combat ak lu ko waral.
Ah, ban logique? Combat non, ñu bëri dañuy jaawale sax, du MMA, kickboxing la.
Kickboxing la woon.
Waaw, kickboxing la, te sooy xool rek tamit bii mooy premier combat am kickboxing.
Kickboxing, ok. Ah d'accord, donc là ça se comprend un peu quoi.
Voilà.
Parce que comme premier combat la.
Comme premier combat, comprendre nga.
Waaw.
Ba pare tamit tey visibilité Boucher da ciy gën a jouer. Mooy maanaam compte Instagram am, compte TikTok am, ainsi de suite, te tamit dégg na anglais. Comprendre nga.
Moom dégg naa nga léegi.
Non, dégg na anglais kay.
Ah, Boucher nga.
Boucher.
Ah, Boucher, ah. Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp da ciy xaw a jouer.
Mais yéen ban kii ngeen ci am yéen, ban combat bi, ban kii la am ci yéen, ban njëriñ ngeen ci am yéen pour jël Boucher?
Ban njëriñ?
Waaw.
Non, amal nañu rek njëriñ parce que tamit xam nga tey compétir na si, mu ngi war a fight, te booy xool gëj na si ring bi tamit.
Waaw.
Depuis 4 novembre, 4 août bële passé. Ba tey xeexul.
Donc dafa soxla woon nekkaat si Nekk dans des conditions de compétition quoi.
Waaw, tey lancé woon na ko. Voilà. Comprendre nga. Voilà, xam nga tey amul dara loo xam ne perte na ko si quoi.
Dara.
Te tamit beneen bi si topp tamit fierté la.
Waaw.
Nga nekk ak sa doomu réew bu dul dara. Tey bu dul xeex bi du dara. Tey sooy xool mun nañ ne 5 jours yoo xam ne dañ koy dund no stress. Da ngay reetaan bu sonn.
Waaw.
Xam nga loolu, waaw, gars yi concentré wu ci et tout. Loolu yëpp tamit xam nga fierté la daal.
Fierté la, mais amuloo waxante seen biir kii néew ko du dóor ma benn gauche rek ma tëdd ak yooyu, ah waaw, comme bi nag yooyu.
Non, rëg moom ku ko gis xam ne lu muy def da ciy jëmbat fu la.
Waaw.
Xam nga.
Mais Seex na combat bi nag lu mun a am, am na combine aussi tamit parce que jël bi yomb na.
Non, man moom gisuma si combine quoi. Wax dëgg neex Yàlla.
Seex, dóor bu yomb bi.
Non, pas combine Mais
Non. Non, gisuma ci combine parce que tamit tey rëg soo ko xoolee moom ni muy doxee. Nga xam ne kii nii, comprendre nga. Li muy def jëmbat na ci fulla quoi. Mais xam nga tey sa doomu réew tey am na loo xam ne tey yow boo ma doon dóor. Par rapport ak nit ki jógee si beneen réew nga tiim ko di ko dóor.
Kon moral daf ci am.
Voilà, kon coup yi mën naa bañ a am impact, te tamit kii du naataango rek si lii. Parce que tey Boucher dóor na rek mu dal, mooy nekk événement que rek dóor na Boucher mu dal.
Maanaam combat bi kon maslaa daf ci am.
Waaw, maslaa du question que ne xam nga tey man rek taxawuñu.
Benn côté mën nañ ko
Ma ne ko combiné ak Boucher. Moom tamit combiné ak Boucher parce que Boucher soo su ko wooyee du ko jël. Boucher wax na ko, ñëpp dégg nañ ko.
Dégg naa ko, wax na ko, waaw.
Xam nga li ma lay expliquer. Combine mooy li ngeen xam ne da ngeen di waxtaan ba d'accord.
Waaw.
Def ma nii, su ma la defee nii nga def nii. Xam nga li ma lay expliquer. Rek pour te dire vrai, c'est sport. Ku ko xam laa la wax. Xam ne du kuy combine. Abu Ndour mii xam na li may wax.
Mais ñu ngi doon xaar arbitre bi sifflé, Reug Reug jàpp Boucher, attaqué ko.
Mais yow li ngay xaar, mais loolu même ma kii si yow Lamine.
Mais lu ma
Lamine, li nga bëgg si combat, Lamine, li nga bëgg si combat mënul am si combat bi.
Non, si.
Si combat.
Mënul am si combat bi, non.
Non, mais dama lay
Da ngeen di fay xaalis, mais lii du ñuy naataango ni ko Cheikh waxee.
Xam nga tey dama lay benn affaire.
Lii du ñuy naat.
Yow yaa ngi doon xaar arbitre sifflé, Reug jàpp Boucher, jaxase ko, dem si kawam. Mais dama lay wax, kaawo du lu nit di programmer si làmb. Du lu nit sax di programmer ci xeex. Parce que xale di nga ko mën fuuf, nga am noo doxee ci kaw mu dóor la ku boo xam ne day def impact si yow. Xam nga. Mais tey jii tamit Boucher góor la. Sa doom sax boo koy dóor daa am noo ko wala jàppe dóor ko, du da ngay ñëw rek përëx përëxee ko, humilier ko.
Macha Allah. Am na solo, d'accord. Léegi njaxas gi yow il faut ñu ñëw surtout du fekkee sa combat bi ak Sawalo bu yembe, mais mobilisation bi ñu gis nga koy mobiliser tamit, loolu lan moo koy may? Yow da nga juddoo Grand Yoff, nga juddoo màggee foofu la.
Grand Dakar
Grand Dakar.
Grand Dakar laa bëgg wax de, Grand Dakar.
Fa laa yoroo, fa laa màggee. Waaw, parce que maag booy moom, on est des frères, xamante nañ ñu baax. Ñoom suñu xewlee damay bàyyi sama lépp dem. Moo tax su ma xewlee ñoom ñëpp dañuy bàyyi sama lépp ñëw.
Waaw, sa combat bi noonu sax bu mën nañ ko seetaan ñëwaat, ah, sa combat bi ak Sawalo wa. Donc mais nu mu tuddati, affaire bi dafa yomb wala dafa mel ni lu yomb ci yow de?
Sama fort la, xam nga mbër bu ne am na sa fort.
Waaw.
Waaw, xar jëppi moom sama fort la quoi.
Ah, kon moom xamula woon xanaa bi ngeen di bëri.
Waaw, non, xaw ma moom xamuma, parce que soo xoolee signature nu mu doon def ak man, nga xam ne laa xam ne kii xamuma.
Ah, xamula.
Waaw.
Kon si signature bi nga amee confiance ne ban ci à quel moment du combat, de la préparation, si nga am yaqin ne kii da nga koy daan?
Ma bañ taxee signature bi.
Ah.
Bañ taxee signature bi.
Waaw.
Laa gën a gëm ni kii dina ma koy daan.
Lan la def? Dafa def erreur de communication wala da nga ko xool xeeb ko?
Parce que Waaw. Avant que daan na taxaw di wax lu ko neex.
Waaw.
Muy wax, mais xam naa ne xamul ku muy waxal.
Waaw.
Man des fois moom, voilà, des fois gars yi dañ la jël ba pare di wax te xamuñu. Waaw, foo ngeen dalante ba pare ñu soog a xam.
Mais man Abou, damay ñëw ci mbooloo mi.
Waaw.
Mbooloo mi nga xam ne macha Allah moom moo topp ki nga xam mooy njaxas gi. Mu mel ni sa relation ak xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Grand Dakar. Foofu laay njëkkee ak yow, parce que li ma bi ma gisee ful bi, man dama tiit. Dama ne kii six combats mu am ful bu toll nii. Lan mooy problème mu njaxas gi dëgg-dëgg ba jotut warul jotut am yenn adversaires yi nga xam ni mbër yi mag yi, maanaam ñi nga xam ni am nañ coowu làmb?
Waaw, man problème bi benn kii la sax, dama ciy santaat Yàlla bu baax. Amaana lu ma toogoon diir ma toogoon bëréew moom ba ma feebar Amaana loolu moo gën a tax ma tool fi, mais instant yi waroon nañu jiitu ci kanam ak kanam.
Da nga toog bëréewoo diir boobu.
Mais lépp dañ koy jëlaat santaay ko Yàlla bu baax a baax. Xam ne Yàlla moom lu mu namm ci doomu aadama rek day am. Mais dañuy wax tàllal loxo suñu loxo promoteur yëpp. Noonu combat bu baax lañ bëgg. Gars yi ñu ngi ñuy woon ne ñu wax proposé combat, mais sama gars yi ñoo soxloolu combat yooyu. Septième combat.
Combat jànq nga bëgg.
Waaw, septième combat bëgg nañ ci combat bu jànq boo xam ne dañ ciy daan mun a dem suñu yoon. Mais bu ñu daan boo xam ne après dañ taxawaat fi ñu taxaw. Waaw, gars yi ñu ngi ñuy woo nag, mais gars yi ba léegi mënuñoo déggu, parce que combat yi ñu bëgg, foog ñu jox ñu ko ñu bëre. Parce que su dee mbooloo am na fi, lépp am na fi. Waaw.
Ma ni mbooloo mi mbapat lañ la toppee wala fan?
Waaw, maa gars yi moom depuis mbapat la, wax dëgg Yàlla.
Kon mbapat nga.
Waaw, gars yi moom ñun ba léegi ñu mbapat day léegi dañuy dugg si àll bi. Waaw.
Mais fi mu toll nii ci lutte frappe bi nga gën a concentré wu.
Waaw, instant yi moom ñu ngi si lutte frappe. Soo xoolee ren moom bëriwuñu. Ren ci lutte frappe bi dañ concentré wu.
Est-ce que mbër mu ndaw war na toog saison lëmb bu bëriwul? Est-ce que loolu du ko indil ay difficulté? Peut-être que loolu moo tax xale yu bëri ñaari combat, ñetti combat raw la. Soit que lu bu amee loolu dañ lay raw.
Waaw, parce que Loolu moom du sama caagare, xam nga nit ki moom sport balaa dara santé. Waaw, loolu mais ren ba ñu Yàlla may santé, ñu ngi duggaat nañ te ñu ngi wane suñu bopp bu baax a baax.
Six combats, six victoires. Ñan ñooy sa potentiel adversaire?
Du ma fi tudd sama benn morom nag, mais damay instant dama toll ci ñaan sens. Coly Faye war naa ko mën a ñaan sens.
Coly Faye rek nekk fi ak ñan ak ñan, wala loolu la amateur yi bëgg wala?
Coly Faye wala le 28 bi. Prince Jokel ku ci daan tam bëgg naa. Waaw, mais sama morom yi moom du ma fi tudd kenn, du ko may code.
Pare woo pour tàllal kenn loxo, léegi da ngay ñaan sens quoi.
Damay ñaan sens parce que jot na tamit. Waaw, parce que sama morom yi ñoo fi bëri six combats, ñu yóbbu leen fu sori. Waaw.
Est-ce que du ñàkk bàjjan ci làmb ji wala am ku la waxal ak yooyu?
Waaw, benn côté xam nga ñun Grand Dakar loolu moo ñu sonal, parce que ñun amuñu promoteur. Waaw, te léegi moom soo amul mbër bi soo amul promoteur day xaw a métti ci yow. Parce que promoteur yi ku si ne day laax sa booy. Naan ko teel booy bi, naan ko teel ma mag yi ma du teel ma xale yi ma duma mag ñi. Léegi loolu fi ne. Booy da ngay benn booy wax ne du bëre trois combats jàng, te man soo xoolee sama combat, buubaa bu mu yemal ba ma koy daan amul defet. Saa waala mii bu ma newoon cinquième combat amul woon defet. Bruce Diouf bu Pikine mbooloo ba ma koy daan amul defet. To amaana loolu ay combat jàng la, parce que bëri mbër boo xam ne amul defet mooy loolu ngeen bëre. Mais gars yi léegi dañuy ñëw tànn ut seen benn promoteur.
Kon sa combat déclenchement yëpp yow da nga ko gagné.
Macha Allah, ñu ngi waaw. Lamine, waaw.
Comme combat yëpp Yàlla dama sutura, am naa si ndam. Waaw, du wax gars yi nañ génn ñu bëree moo gën dem si promoteur teel ma xale ma duma mag ñi, amul sens.
Macha Allah, dañu ñëwaat waaw ci kanam yeneen question yi, parce que am na tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ngi proposé ay yeneen adversaire.
Adversaire.
Mais buñ jógee Grand Dakar dañuy dal kii Géejawaay.
Géejawaay.
Donc ne xam na ne fan yëpp ñu ngi doon wax ne Parcelle fa la bagage yi nekk léegi, mais Géejawaay tam instant bi mu ngi wane boppam baax a baax a baax. Bokk na ci ñi fa ne di wane seen bopp muy ak Gàkku 2. D'ailleurs combat bi mu mujjee bëri ak Boul Laal nga xam ne.